Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.
Plateau spécial Covid 19 fii ci Sunugal 24. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen. Ñu fas yéene waxtaane lépp luy résultat yu jëm ci wàllu Covid 19 jóge foofu ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Waaye du ma ci wet, Moustapha Mbaye laa ci àndal. Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Mahfous, di am mbégte à chaque fois di teew ci plateau bi, ñu waxtaane Covid 19 comme ni ñu ko baaxoo def chaque jour.
Ay ca tey, ginnaaw résultat yi, dinañu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy reprise des cours yi nga xamante ni jàpp nañ bile date. Kii def li ñu mel nag di ministre bi nga xam ne si ni moom la ñu dénk wàllu éducation di Mamadou Talla, ak ki nga xamante ni moom mooy Dame Diop mi ñu dénk formation professionnelle. Wala dinañ ci gën a yaatal ginnaaw résultat yi may bëgg a joxe, nga xamante ni moom la ñu am tey jii ci alxamis ji yemoo ak 18 juin 2020. Donc 1406 tests la ñu réalisé foofu ca Institut Pasteur. 106 yi ñoom ñoo ñëw nekk ay cas yu positif, mu toll ci benn taux de positivité de 7,53 %. Donc 93 cas contacts suivis la ak 13 yoo xam ne si ni moom la ñuy woowee ay cas communautaire. Ñooñu nag ñu ngi leen gisee fi nga xamante ni moom mooy Liberté 6, foofu benn lañ fa am, Guédiawaye, Mbao, Grand Yoff, Yaraax ak Cambérène. Diwaan yooyu ma lim nag, mbokk yi, fu nekk benn cas communautaire la ñu fa am. Waaye fële ca Rufisque am nañ fa deux cas communautaires. Touba Mbacké 4 la ñu fa am, 110 patients faj nañ leen ba ñu wér, ñibbi ci seen njaboot. 17 cas grave la ñu am tey, ñu nekk ci service de réanimation yi, ñu leen di faj ngir ñu mën a wér ñoom tamit dellu ci seen njaboot. Trois nouveaux décès, Moustapha, enregistré nañ ko démb ci àllarba ji yemoo ak 17, muy ñett ñu si ñàkk seen bakkan. Ñu ñaan Yàlla mu yemale ko foofu, xaare leen àjjana, ñu koy jàll seen njaboot, di ko jàll aussi Sénégalais yëpp. L'état de santé des autres patients est stable. Loolu nag su ngeen ko déggee, mbokk yi, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpitaux yi, ñu leen di faj, seen wér gi yaram mi ngi am tan bu baax. Jamono ji nag Sénégal enregistré na lu toll ci 100 475 cas yoo xam si ni cas positif la depuis mbas mi dugg fii ci Sénégal. 3716 ñoon ci faj ba ñu wér, ñibbi ci seen njaboot. 76 décès la ñu am ginnaaw ñett yi nga xam ne si ñoom ñoo ci yokk. Donc 1682 jamono ji ñoo nekk ci centre de traitement yi, ñu leen di amal ay soins. Moustapha, loolu lañ fi am ci ay résultats tey jii ci jeudi bi. Alors nan nga ko jàngatee avec un taux de 7,53 %?
Waaw Mahfous, li ñuy wax ci résultat yi ñu jot tey rek mooy xanaa li ñu daan wax rek concernant test yeeg yooyu. Pratiquement amul changement bu bëri, mais paramètre bu bees bi ci dooleeku rek léegi ci données yi moo ñuy xaw a jaaxal, moo ñuy yëm ñun ñëpp, mooy nombre de décès yi. Léegi décès yi par jour dañuy chaque jour dañuy enregistré, dañuy compter ay décès. Te loolu xamuñu ko woon bi ñuy doog a door pandémie bi muy doog a yëg si fii ci Sénégal. Donc mi wane ne rek beneen avancée boo xamante ne la jàngoro ji mi ngi ko def fii ci réew mi, mu war a alerter ñëpp nag, ñëpp war a jóg gën a jàjju bu baax, xam ne mi ngi def ay jéego yu ama am solo. Te li ci gën a doy waar rek mooy comme ni ko professeur Seydi doon wax bi ñu def seen point bi ñu doon def mensuel bi le 6, mu ne bëri na ñoo xamante ne ñi ngi nekk ay cas grave nekk ci kër yi. Parce que bi ñu jàngatee tey ji quotidien wu L'Observateur, daf ñu xamal ne décès yu bëri, bëri na ñoo xam ne seen kër la ñuy gaañoo. Bu ñëwee balaa ñu leen fa la ñuy sonnee, exactement, fa la ñuy sonnee. Balaa ñoo ñëw ba ñu dugal leen, balaa ñoo ñëw ba ñu leen defal respiration artificielle beeg yëpp, ñu ñàkk seen bakkan. Donc ce qui veut dire que dañuy nekk ci kër gi, amee Covid bi, nekk ci kër gi di xeex ak moom, di xeex ak moom, di xeex ak moom, ba Covid bi gagné leen, ñu doog a dem hôpital. Amaana kooku su teeloon dem hôpital, bu mu yëgee symptôme bi, su demoon rek, jàngoro ji mën na koo bañ a faagaagal. Donc kon foofu ñi ciy wax nit ñi rek, xam nga ne bëri na fu ñu toll nii koo xam ne da nga koy wax sax moo ne man Covid naa ba wér. Donc bëri na ñoo xam ne surtout si jeunes yi, ñoo xam ne léegi loolu slogan lañ ko def, jàpp ne rek jàngoro ji loo xamante ne rek day ñëw rek fele la noonu rek dem. D'accord, ñi nga xamante ne amuñu benn jàngoro boo xam ne mën nañu ci sukkandiku ak Nga xamante ne aussi tamit du ñu mag noonu, jàngoro ji ay xayma wane nañ ni du leen sonal trop. Waaye loolu tamit warul tax ñu exposer seen bopp, parce que gis nañ ne ñoo ñëpp ñu si dal dañuy am yeneen jàngoro wala ñu doon ay mag yoo xamante ne ñoom lay faagaagal après, te dañuy nekk si kër gi. Foog ne kër gi kenn amu fi Covid rek. Ñoom li leen dal du Covid.
Mais Moustapha, dafa mel ne loolu conséquence stigmatisation bi la, parce que bu nit ñi bu ñu feebaree ba pare ragal dem fi nga xamante moom moo hôpital aussi, loolu moom moo koy war mooy stigmatisation bi ñuy yenn ci bi ñuy teg ci seen bopp pour ñoom bu ñu feebaree rek après bon dañ leen di daw.
Mais loolu noonu la ko professeur Seydi waxee woon sax. Bi mu waxee loolu daf ci teg stigmatisation bi, parce que dafa ne stigmatisation moo jur loolu. Parce que bu fekkoon ne stigmatisé wuñu leen, ñooñu dinañ dem hôpital. Mais boo jàppee ni yow boo demee hôpital, sa waa kër ñu ñëw fa, déjà pompe bi ñuy pompe kër gi rek problème la. Ñu ne kër ga la ñu ngi leen di pompe, dañoo am bañ nañ ko ñëw pompe si, bañ nañ ko sol seen yére yu weex yooyu dugg ci kër gi. Yooyu yëpp nga sóor ko lépp rek pour sauver kër gi, mu jaral mag bi fa nekk wala ki nga xam ne mi ngi soox yeen jàngoro yi, mu di ko muñ, di ko muñ ba jaare fa ñàkk ba kenam. Te du ñàkk sax ñoo xam ne ci kër gi nañ xam ne kii symptôme yi mu am wala li mu wane ni coronavirus la. Mais duñ ci ñemee avancé trop, parce que dañuy jàpp ne daal mag la, dafa magal, wala dañuy jàpp ne dafa feebar rek tout court, yemale ko foofu.
Te bu ci gaañoo aussi dañuy dem hôpital, ñu def test yi que ne am na lii di Covid 19. Mais ñoom famille bi duñ ko nangu. Dañuy jàpp ne dafa feebaroon daal di feebar bu naturel la nii rek mu gaañu ci.
Moo ngi noonu, mais xam nga loolu tamit dafay wane ne rek compréhension bi nit ñi amoon ci waram ci jàngoro ju moo des. Am na benn brigade ba, je sais pas, dama fàtte nom bi, koo xam ne sapeur pompier la, bokk ci kilifa, mu ne jamono ji jafe-jafe ñuy jànkoonte pour suul ñi nga xam dañoo dee ci Covid. Fu ñu aw ñoo leen du foofu, fu ñu aw ñoo leen du foofu. Donc xam nga kon problème ba foogoon nañu si évacué, mais évacué ñu ko, problème baa ngi wéy di des ba tey. Mais lu waral loolu? Mais nit ñi ba tey dañoo jàppee jàngoro ji.
Manque d'information da ci am.
Manque d'information da ci bëri. Manque d'information boobu nag, ministère am na ci part de responsabilité, askan wi ñun tamit am nañ ci part de responsabilité. Ministère am naka la ci amee part de responsabilité? Mooy approche bi ñu dooree. Boo dooree jàngoro, nga jël jàngoro ji, man dama koy faral di wax, ñun suñu peur dañ koo importé. Jàngoro ji dañ tubaab bi dañoo tiit rek, ñun ñu tiit. Te balaa ñu doon tiit, dañoo waroon taxaw xool kat lan moo ja wala jar ñu tiit. Parce que am na benn borom, dama doon waxtaan ak benn waaye mu ne ma: gis nga li am fii, état d'urgence bi, bu doon tubaab bi duñu def sax état d'urgence. Dañuy xool naka lañ koy gérer, teel a imposer nit ñi seen ay masque, wala xool naka la ñuy def respecter mesure, dox seen ay activité. Parce que boo xoolee mesures yi ñu jëloon ak li ñu def ak tey fan lañ mujjee, kaa yaa ngi gën di continuer, ñi gën def seen activité comme si de rien n'était, def lu leen neex. Donc pour man pratiquement bu ñu ko njëkkee woon sax mu tane.
Ñu daal di jóge ci résultat yi, daal di dugg ci li nga xamante ni moom mooy reprise des cours yi nga xamante ni jàppe nañ ko le 25 juin bi ñu jëm, muy jeudi prochain. Xamle nañ ko nag tey ki nga xamante ni mooy Mamadou Talla ak ministre Dame Diop. Ñoom ñaar génn nañ ñu def déclaration, am indi ci ay leeral yu am solo. Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy date des examens. Jàpp nañ ci date bi nga xamante ni moom mooy date examen ñi ñuy def entrée en sixième, donc ñu ngi ko jàpp le 20 août. Donc ñi nga xamante ni aussi le 20 août lañ ko jàpp. Waa bac anticipation philo ñu ngi ko jàpp le 12 août. Li nga xam ne bac technique le 31 août. Bac général moom ñu ngi ko jàpp le 2 septembre. Donc rattrapage yi le 12 octobre la. Wa loolu lañ fi am, Moustapha, comme ñi nga xamante ni moom mooy BFM aussi, waxuma ko, ah BFM le 14 août lañ koy def. Le 14 août bi ñu jëm la ñuy def examen BFM. Donc loolu lañ fi ministres yi, ñaari ministres yi, loolu la ñu génn, décision yi la ñu jël pour mën a doxalal li nga xamante ni moom mooy éducation, muy njàng meeg njàngale mi ci Sénégal, ginnaaw bi ñu ko téyee ndax coronavirus.
Waa gannaaw reprise bi nga xamante ne dafa échoué woon, mooy bi ñu jàppoon le 2. Jàppaat nañ le 25, te bii paa yaakaar nañ ne moom li gars yi naan mi taw mbaa mi naaj dinañ ci dem, parce que dañoo décider ni ñu ko waxee dafay ndur ne xam naa du ay contamination enseignant mooy tax ñu dellu ginnaaw. Mais man jàngat bi ma ci am rek, Mahfous, lenn la rek. Mooy bu fekkonte ne jàngoro ji moo taxoon ñu aj ko, ba tey am nañ prétexte pour aj njàng mi. Mais bu fekkonte ne jàng lii bu ñu ko xamoon kay, jar woon ñu tëj classe yi.
Jaruñu ko woon, jar ko woon.
Mais c'est inutile, jar woon ngay perdre xale ay mois. Mënoo nga ne dem leen ngeen xool nu ngeen lu ngeen fa am jëli ji. Jàngoro ji tey la gën a bëri, cas communautaire tey lañ gën a bëri. Léegi dafa gën a yéeme sax mooy décès yaa ngi ciy dooleeku.
Waaw.
Nit ñaa ngi ñàkk seen bakkan. Enseignants yi nga xamante ne tey jii ñu ngi dund benn stigmatisation, ñooñu naka lañ koy dundee ci biir salle de classe yi? Ñenn ñi jàppoon ne enseignants yi jógee Dakar yëpp dañoo corona. Bon, ils me diront que ni durée bi léegi romb na période d'incubation bi, maanaam le 2 la woon ba le 25. Ñi am gis-gis boobu dina tane. Mais lépp lu ci mënti am rek mooy pour man jàpp ne année bi waruñu koo mën a neenal ba année prochaine ñu reprendre. Dafay xam nga lu muy jur, maanaam jàllale nit ñi ñiy dem, jàllale ñi dem, te ñeneen ñi amul niveau. Am na xale yoo xam ne fi ñu toll nii Fàtte nañ sax lañ jàngoon.
Waaw, parce que bi nga wax mi ngi wax ne dafa am benn comité boo xam ne si ni moom la ñuy woowe sous comité pédagogique. Ñoom ñooy jàllale ñi ci des, ñoo xam ne ñu nekk ci classe intermédiaire yi, ñoom ñoo leen di jàllale.
Waaw, neen noonu la ñuy xoolee yan méthode la ñuy utiliser.
Waaw, dina xaw a doy waar nag ci.
Non, dina doy waar bu baax. Dina imagine toi ki nga xam ne quatrième la nekk, déwén mu war def troisième. Kooku tey ji boo amul ay parents yu ko dimbali, boo amuñu ko assister pour ñu renforcer ko, troisième dafay daal di jéggi dayoo. Ki ma imagine ki nga xamante ne terminal la war a def déwén. Kooku ba amul ko encadré wala ko dimbali, terminal la moom tamit dafay daal di doy waar. Donc mii mbir moo xamante ne pour man daal jàpp ne année bi coûte que coûte, coûte que coûte dañoo war a jàng. Tax examen bul xam nu muy demee, bac bul xam nu muy demee, BFEM bi. Donc bëri na yoo xamante ne ñi ngi ci ñi ngi dañu mel ni dañuy plonger rek te gëmm seen i bët. Ne coûte que coûte dañuy dem. Donc léegi ñoom fàtte nañ jàngoro ji nga xam ne moo taxoon ñuy wax. Te tey dafa am leneen lu gën a garaaw, mooy nawet bi ñu dugg si. Mais Sénégal 6000 et quelques abris provisoires moo fi am.
Bëggoon naa ci ñëw, bëggoon naa ci ñëw. Dama bëggoon ñu wax ci date yi, li nga examen yi ba pare, ñu soog a ñëw ci maanaam hivernage beeg yi muy àndal, inondation yeeg abri provisoire yi. Loolu dama ko bëggoon ñu tëjee ko, mais wax ñu ci maanaam date yi nga xamante ni fixé nañ ko ngir mën ci amal examen, mu nekk aussi date yoo xam ne daanaka ci la école waroon a tijji.
Ci?
Ci la école waroon a tijji, maanaam année 2020 2021.
Mais dafay dem ba dafay chevaucher ak beneen année bi.
Voilà.
Mais loolu lépp nag pour ñu mënoon koo lijjanti, man de pour man sama xam-xam bu gàtt. D'accord nag année blanche wala buñ jàngul ñëpp, bon, problème bi lenn la mooy dinañ dépenser xaalis, année bi ñi ñi delluwaat ginnaaw, perte la, perte la économiquement parlant. Li muy dafay bëri quoi. Mais tey ji pour man c'était le moment, année bi ay catu année lañ daan am. Chaque jour enseignants yi ñu ngi grève fii, problème fële. Léegi li buñ ko effacé woon mu jàll, ñu démarrer octobre, ñëpp demandoo jàngi ji. Ñi nga xamante ne seen catu année lañ jàng mën a profité renforcer dem jàngi. Léegi mais tey ji bu fekkente ne dañoo bëgg dem, nee nañ novembre la ñuy tijji, ñëpp xam nañu ubbi tey jàng tey mënu am Sénégal.
Mënu nekk.
Donc ki nga xam ne dafa pare examen septembre, nga bëgg ko ubbiloo novembre, ñoo xam ne ay caaxaan, novembre ubbi dafa am. Université daan nañ démarrer, ñu dem ba ay janvier ñi ñi nekk di inscrire ba tey. Donc ce qui veut dire que donc année bi bul xam daf lay topp année yi ñëw. Bu doon dafa yem si année bi sax, mais daf lay daal dafay répercuté wu.
daf koy perturber,
Balaa ngaa amaat année bu stable, boo moytul ay yeneen année lay doon ci kanam, wala année bi ñu baakale ko, teel koo tëj, jàng 8 mois wala 7 mois, tëj ko pour mën a rattraper wu ci beneen année bi. Te loolu lépp ay génération ñuy sacrifié lay doon. Ay ñoo xamante ne mooy waral suba nga gis ñooy nit ki am na bac, mooy waral suba nga gis nit ki am na BFEM, mais BFEM au rabais lañ leen di jox parce que dañ leen koy wàññil ba
Crédibilité diplôme bi aussi daf ci am solo.
Mais daf ci évidemment daf ci am solo parce que nga xamante ne dafa am diplôme boo xamante ne Dañ naan nañ leen bàyyi rek ñu jàll, wala nañu am rek diplôme bi dem.
Diplôme. Tem ñu tudde leen diplôme corona nag.
Ah, bac corona wala BFEM corona.
Waaw, xam naa ni du ñàkk ne xam naa ne loolu moom dina ci am. Tax bac moom Examen yi muy entrée en sixième ba ci baccalauréat, xam naa ni yëpp daal am na ay jafe-jafe.
doy na waar.
Ñu jàll ci li nga xamante ni tudd nga ko léegi, muy hivernage bi. Ñu ngi ci daanaka dugg nañ ci, yéen a ngi koy sentir ak tàngaay bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi. Donc mu nekk loo xam ne si ni aussi il faut ñu bàyyi ci xel, parce que ñun suñu école yi, même bu du abri provisoire, suñu école day inondé.
Non mais day senn.
Waaw, école yoo xam ne si ni tey rëpp, maanaam année bi su doon démarré, da ngay gis ñuy ŋàcc ci li nga xamante moom mooy école yi pour élèves yi mën ci jànge ji. Ba pare ñu bëgg a jànge ci biir année nawet bi muy taw, ñuy xuus di dem di jànge. Loolu aussi problème la bu mag, Moussa.
Mais pour joxe firnde ci li nga wax rek, BFEM nga xam ne ay 15 lay doon, 16, 14 juillet, moom période boobu lañ ko daan def, wala début juillet, affaire yooyu moom moo daan njëkk am. Man je me rappelle année bi ma doon def BFEM rek, am na salle yoo xam ne occupé ñu koon parce que dafa doon senn te jotoon naa ndox, jotoon naa taw tuuti, salle yooyu kenn mënuñu foon def examen. Te jotoon nañ numéroté table banc yëpp, mais jour boobu kenn mujjul def, dañoo doon amoon nañ si retard tuuti, parce que dañ doon xoolaat naka la ñuy arrangé wu ci yeneen salle yi ba ñëpp mën def examen, parce que fële dafa inondé woon. Comme loolu mois de juillet la woon, tey ji imagine toi examen boo war def septembre wala examen boo war def octobre, nu muy août wala septembre, examen boo ko def nu muy demee. Temps yi passé Dame Mbodj syndicat dafa ma envoyé benn école, ay écoles yoo xam ne si sud bi la, abri provisoire yoo xamante ne taw bee fa jaar rek ñu mel ni.
Dafay daanu.
Lépp a tasaaroo.
Dafay daanu.
Kenn xamatul lu muy.
Bu ngelaw bi ñëwee rek mu daanu.
Ngelaw li ñëw lépp daanu. Léegi ñooñu nga xam ne ay abri provisoire lañ am, ñooñu nga xam ne fi ñu toll dañu am problème électricité, ñooñu nga xamante ne fi ñu toll inondation mi ngi leen di teree nelaw. Mais ñooñu ñëpp dañoo mën a boole loolu ak dem jàngi ji. Xam nga Sénégal du France. Du France dañoo tijji rek Sénégal daa war a tijji. Bon, certains diront que ne peut-être coïncidence la wala affaire yooyu noonu, mais lépp lu ci mënti am daal, am na ay coïncidence yoo mi ngi bëgg a bëri nag. Coïncidence yaa ngi bëgg a bëri. Du caage ni tey ji man li ma wóor mooy bu ñu ñëwoon France def nañ année blanche, Sénégal def année blanche. Comme ñoom France dañoo yaakaar ne France moo ñu jiite.
Wala moo ñu moom ba lu mu def rek nañ ko def ci jàngoro ji. Ba boo ko xoolee ci France, lépp lu muy def ci xeex bi, ñun dañ koy def.
Dañ koy def.
Lépp lu muy def dañ ko jël comme benn miroir teg ko. Même côté stratégie, lépp lépp lépp.
Te bokkuñu dara muy société.
Bokkuñu dara.
Économie, bokkuñu dara muy nekk réew boo xam ne
Non mais sociologiquement parlant, société du ñu benn.
Société du ñu benn.
Du ñu benn. Stigmatisation bi, compréhension jàngoro bi, déni de la réalité bi. Yooyu yëpp dañ ko fi dund, yooyu yëpp dañ koy gis mu am. Mais malheureusement dañoo jàpp ne rek bu ñee defee leer dañ ko war a def. Ñee def réussir na rek, ñun lañ ko réussir. Donc complexe boobu pour man lañ war a rompre. Boobu ku si jël exemple sax da nga dégg ñu ne France def nañ nangam, France am nañ nangam, ministre France, député wu France. Sénégal du France. Je suis désolé.
Bokkuñu dara, bokkuñu dara. Année blanche bi moom, ministre bi wax na ci lu leer, nee na année blanche baaxul ci réew, kon moom dàq nañ ko.
Bu amoon matuwaay, ñu mën a d'accord, mais ñëpp xam nañ ne fi ñu jëm ni amuñu matuwaay. Déjà ñi ngi wax ay affaire gel hydroalcoolique ak wala ay raxasoo ak yooyu yëpp.
Te li fi amoon ba.
Masque yi sax dafa doy.
Waaw.
Élèves yi dañ doon am masque, élèves yi du ñu am masque, gel bi doyul, ñenn ñi am nañ problème abri provisoire, maanaam daal jàngoro ji fépp la.
Mi ngi noonu daal. Ay ca looy tëjee, Moustapha? Xam naa lii moom bu ñu fi nekkee di ko wax duñ fi Jóge te ñu ngi may signaler que li ñu cëraloon ci waxtu.
Non, du jeex. Du jeex.
Li ci des bariwul. Lan ngay tëjee?
Waaw, li may tëjee rek mooy ñaax ñi nga xamante ne nee nañ leen dañuy jàngi te ñu nekk ci classe examen yi. Képp koo xamante ne yaa ngi dem rek, nga jël say matuwaay ya ca war, bañ a xaar dara ci école bi, parce que xam nañ Sénégal lépp ni muy demee. Fan yu njëkk yi di nga am, waaye fan yu mujj yi doo am dara. Loolu moom c'est le Sénégal. Fan yu njëkk yi di nga am gel wala di nga am saabu wala di nga am kii, mais bu ñu demee ba ci biir, yenn yi jàppale nag yenn coono yi, damay xalaat boo indiwul saabu seen kër ñëw doo raxasu. Donc yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel ba ku nekk parent bu nekk jël responsabilité.
Ni ma koy waxee rek.
Waaw, ba sa doom bii dem nga bañ a bàyyi lépp ci loxoy école bi, mais yow tamit nga jël ses responsabilités. Bu ko école joxul masque, nga jox ko masque. Bu ko école joxul mu raxasu, nga jox ko mu raxasu.
Am na solo bu baax, Moustapha, fi nga tëjee. Donc foofu la ñuy tëjee jotaay bi, muy reprise des cours du jàpp ko le 25 juin bi ñu jëm, muy alxamis bi ñu jët dëtmal. Donc ki xamle li ñu mel nag mooy le ministre de l' Éducation nationale, muy Mamadou Talla, moom moo ko xamle. Donc ñu jàngee ko noonu. Moom ki nga xamante ni aussi mooy Dame Diop, moom tamit génn na daal di def li nga xamante ni moom mooy déclaration pour examen yi nga xamante ni moom moo soxal ñi nekk ci formation professionnelle yi. Mbokk yi, loolu la ñu amoon comme plateau spécial. Di kontaan trop nag ci ñëwaat fii detmal leen ko, di leen jaajëfal bu baax. Dóor waar benn nit ñetti caméra, maa ngi lay jaajëfal bu baax, waaye aussi di leen jaajëfal yéen ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen jox dig daje incha Allah suba beneen plateau ak yeneen résultat. Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.